Ñu jàll rek ci leneen, ñu ñëw ci li nga xam ne ba tey rek ci actualité yi la. Ñu gis ne jamono ji gis nañ ne coow li bëri na lool ci diggante ki nga xamante ne mooy Adji Sarr ak Sonko, ndax gis nañ ne coow li dafa yeewuwaat après un an. Coow li dafa yeewuwaat carrément, ndax ki nga xamante ne mooy Baye Mbaye Niass, ginnaaw bi nga xamee ne rek Adji Sarr def na sortie boobu mu defoon Le Monde. Après ça ñu gis ne ki nga xam ne mooy sëriñam di Baye Mbaye Niass dafa génne ay audio yoo xamante ne ay audio yu doy waar la, yoo xam ne rek Adji Sarr moo ci waxtaan ak ki nga xamante ne rek mooy, waaw, ki nga xamante ne rek mooy Mamour Diallo. Ñu dégg si ñoom ñaar ñi siy waxtaan. Ginnaaw loolu rek ki nga xamante ne mooy Baye Mbaye daal di koy génnee di wax ne rek yor na si yeneen ak yeneen yoo xamante ne tey bu koy juge woowoon moom dina génnee audio yooyu noonu. Tey ñu bëggoon a xam rek tey nan nga gisee mbir moomu dox si diggante ki nga xam ne mooy Adji Sarr ak Sonko te juróon fi coow lu rëy a rëy.
Waaw, parce que loolu am na solo. Man mbiru Adji Sarr ak Sonko, dem rek maa ngi koy wax si benn émission. Man du ma ciy sori torop parce que du ma woor ba coono lu woor nu mu mel di jël yiw bi di ko jox Adji Sarr wala Sonko. Maanaam mooy di wax loo xamante ni leeruma si. Li ma ci mën a def daal mooy constat li nga xam ne mi ngi ci penc mi leer, ñëpp gis ko. Loolu moom mën naa si àddu, mais li ci des moom Adji Sarr ak Sonko képp ñoo la mën a wax la fa xew. Le comme li nga wax ni, comme Serigne Mbaye, ñu gën ko xam si Baye Mbaye MC, moom nee na Adji Sarr du taalibeem. Déglu naa ko, nee na nit ñi dañuy def amalgame, Adji Sarr du taalibeem. Nee na mosut a gisanteeg Adji Sarr, kon déjà du taalibeem. Benn loolu moom leeral na ko. Beneen bi mooy bu dul dara sax, ñun ay jullit lañ daal, te am na loo xamante ni warul suñ diggante. Nit bu la amee confiance yow ba ñëw di confessé wu, dafa am chrétien yi li ñuy wax confession. Maanaam boo demee si curé yi, da ngay ñëw wax fa say secret yu gën a xóot ci yow, doo ko wax kenn, nga ñëw confessé wu si curé bi. Curé bi jël confession yooyu jox la si ay xalaat, dencal la ko, parce que il faut nit parfois da ngay am lu nekk si yow xam ne il faut nga génne ko. Sëriñ genre rôle boobu lay jouer, parce que taalibe dana dem si sëriñ di confessé wu, am loo xamante ni mënu ko wax kenn, moom rek la ko mën a wax. Même bu fekkee sax Adji Sarr, Baye Mbaye du sëriñam, mais Adji Sarr dégg naa muy woote woo ne moom Cheikh Ibrahim la bëgg. Kon am na yaakaar boo xam ne am na ko si moom ba ñëw di ko di confessé wu si moom. Pour man moral sax ak éthique maywul nit ñëw wax la ay secret wala dénk la ay message am, nga jël di ko divulguer si public bi ak lu mën a xew.
MC yi warul woon a divulguer li nga xam ne mooy audio yi.
Man su doon man la, du ma ko def, du ma ko def, parce que loolu bi ñu koy def si sutura lañ ko sekkoon ñoom ñaar, te moom moo njëkk a génn défendre ko. Kon pour man ak lu mën a xew waru woon génn, parce que tey coow li fi jóg na jóg boo xam ne fi mu egsi nii tey, ragal naa bu Yàlla deful jàmm mun na am lu xew loo xamante ni moom dina ci am responsabilité, ndax Yàlla bëggul ku yee fitna. Yow du nekkuloo juge, nekkuloo avocat, nekkuloo politicien, nekkuloo dara. Am pour man amoon na beneen moyen bu ñu mënoon lijjanti problème bi bu dul nii. Ba pare ay audio yoo xamante ni da nga ko jël à l'insu de la personne bi nga xam ne moo la jox audio, gëw ma ni loolu dina am valeur juridique. Da ngay dégg nag ñu bëri di wax naan waaw, audio moom lañ jàppee woon diw, mais ñooñu dañ doon def ay audio transféré ko ay nit, audio yi fuité. Mais bokkul ak nit ku jël ay audio enregistré nit ba pare à son insu, ba pare teg ko ci place publique bi. Loolu buñ demee ci yoon, yaakaar naa moom mun na ci am problème. Mais kenn xamul, Yàlla daal moo xam. Yàlla na Yàlla def sutura daal si coow boobu.
Waaye est-ce que gisoo ni tamit tey xëy na moom dafa bëgg jàpp ci li nga xam ne mooy dossier bi mu jeex? Ndax bu ñu xoolee coowal Adji Sarr Sonko day bëgg a yàgg, pendant un an mi ngi traîner boobaak léegi, am ay doomu aadama yoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Moom sax noonu la ko waxee, dañu moom conscience am mayu ko ay doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Lu tolloo 14 personnes moom la ñu xayma ni ñoo si ñàkk seen bakkan. Moom mu am si lu loo xam ne mën na war na ko mën a def si dossier bi ngir mu gaaw leer, mu jël ko téye ko denc ko. Est-ce que ni gisoo ni tamit moom dafa bëgg rek mbir yi jeex?
Non, du xam nga dossier boobu du loolu moo koy jeexal. Dossier boobu ñëpp xam nañ ni même bu fekkee am na lu xew foofu sax, dossier bi xam nañ ni dossier politique da see rax. Ñëpp xam nañ ni ko maître Ablaye Wade waxee, état bi jël na, profité na si benn situation pour liquider adversaire politique am. Loolu ñëpp gis nañ ko te lu flagrant la. Kon dossier bi du noonu lay jeexee, parce que fi mu ne nii lii yëpp ay guerre médiatique la rek si ñaari camp yëpp. Ku nekk yaa ngi def sa ay stratégie pour manipuler opinion bi. Mais juge yi nga xamante ni ñoom ñooy àtte, yaakaar naa am nañ assez de responsabilité ba Kenn du leen manipuler noonu, muy ci côté état que muy ci côté ñi nga xamante ni ñoom lañ tooñ, muy côté Ousmane Sonko. Yaakaar naa su ma yaakaar bu tasul ci juge yi nga xamante ni ñoom ñooy atte ak ñi nga xamante ñoom ñoo fa nekk, am nañ maturité ak ragal Yàlla, ndax ay personnes assermentées lañ yoo xamante ni dañoo waat. Yaakaar naa dinañ atte li nga xamante ni moom mooy dëgg, ki nga xamante ni moo tooñ ñu teg ko ci yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu lañ jàngal jullit: su tooñee dañ koy wax ni da ngaa tooñ, suñ ko tooñee nga muñ loo ko. Kon yaakaar naa du ay audio wala ay tapage médiatique moom mooy régler problème bi, mais problème bi ci justice lañ ko war a régler. Donte nag gis nañ ni manipulation bi bëri na ci parti yëpp, manipulation bi bëri na ci coow li bëri na. Gis nañ ni tam coow li àgg na foo xamante ni tey mënoon na bañ a àgg foofu. Mais responsabilité yi moom, man du ma jël responsabilité mukk di ko centré ci benn camp. Responsabilité moom dafa partagé wu, ñaar ñëpp am nañ ci ay responsabilité. Mais Ousmane Sonko donc koy comprendre parce que politicien la, opposant la, sonal na état bi, xam na ni bu seetaanee état bi mun nañ koo sànq comme ni ñu sànkee woon ñi fi jotoon a jaar. Gis nañ Idrissa Seck, buñ ko bi ko Abdoulaye Wade biñ ko keppee bu ko tëj, déclaration la génn def: dama feebaruma, dara jotuma, lépp lu ma lu okkul dërëm okk ma, maa ngi sama wér. Parce que xam nañ ñi nga xamante ni lan lañ capable nitu nguur yi. Peut-être loolu tax na say Ousmane Sonko mu jël précaution am, jël ay stratégie am ba bañ gars yi liquider ko, liquidation boo xamante ni dafay jàll nii mel ni ngelaw bu jàll rek, ñu continuer seen programme. Loolu peut-être stratégie am la, mais en tout cas manipulation bi bëri na ci dossier bi. Waaye daal man lu ma gëm mooy dossier bi ci procès rek la mun a leere.
Mais gisoo ne procès boobu Baye Mbaye Niass am na ci place, war juge war na ko woo comme ni mu ko waxee wala?
Bon, loolu juge moom mooy xool nécessaire ndax kii li muy wax nii ndax war nañ ko woo, ndax mat na témoin wala matul témoin, ndax li muy audio yi muy génne nii, ndax bu amee plainte ci beneen partie bi war nañ ko woo, war nañ ko woo. Man je ne suis pas juriste. Loolu moom yaakaar naa ñiy àtte ñoom ñoo war a xool ba xam ndax témoignage Baye Mbaye dina am lu muy effet bu muy def, parce que nit koo xam ne mosoo koo gis, yaakaar naa man personnellement gaw ma ni témoignage am mun naa tekki lu bëri.